Maa lay fay, buur.
Ki démb ñu gis image bu rafet, ah, Balla Gaye 2, Gouye Gui, Lac de Guiers, doomu Géejawaay yëpp, 100% Géejawaay peut-être ñu ngi koy respecté, mais est-ce que man dama liir ci seen kanam ni dëggu bi des na?
Waaw, ginnaaw bi ma nuyoo di sant Yàlla, di nuyu monde entier, di nuyu axlu làmb gi yëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di nuyu waa Géejawaay gi yëpp. Waaw, man la ma doon wax rek, seen 100% laa leen di wax, ndax man tey ji du ma wax lii tey, suba ma wax lee, ndax dama ne leen man aw ma jotu 100%, man jotu école de lutte Balla Gaye laa am, ndax entraîneur laa. Ñoom 100% ñoom la arrangé, ñoom mbëri, ndax ñoom la concerné, mais man 100% wu ma. Suñu àndee mu rafet, suñu àndul it day ñaaw rek.
Mën nañu xaar tey Balla Gaye 2 bu ñëwaat écurie ba di préparer combat, ñu gis Lac de Guiers 2 comme ni ko Balla Gaye bañee woon, ñëw fo ñëw pour jàppale ko ci contact.
Balla Gaye musul bañ, musul bañ ne mbër du ma jàppale contact. Coow li yëpp da ngay dégg rek, ñi xamul rek ñoo doon wër di wax rek, mais ba Balla Gaye ñi ko war a jàppale yëpp jàppale nañ ko, ànd nag ay booyam, liggéey na liggéeyam, te incha Allahu rabbi combat bii ñu dën malaat nañ ko jàpp woon lañ koy jàpp. Suñu ñu ngi suñu biir école, ku ñëw pour jàpp ci rek ñëwal.
Combat bi ngeen jëm du combat bu facile. Ñaari sorties yi ngeen am, ñaari sorties yu sérieux la. Kenn ki daan na la deux fois, kenn ki di xale boo xam ne dafa yàgg rêvé pour bëre ak Balla Gaye 2, di Boy Niang, bokk ci les meilleurs outsiders. Du mënta nekk un combat facile.
Buur, Balla Gaye 2 ndaataan la te mbër waada la. Balla Gaye du mbër lim mën tey ji, mën naa ne da leen ko wax, da koo nàmp pare boole si di ko jàng, gëm ko, di ko pratiquer, nekk ci boobu ba léegi. Balla Gaye 2 su demee ba mbër ak li mu def ci làmb yëpp, suñ demee ba am combat bu muy am Sénégal di am lu ñuy xel ñaar, kon dama naan ko tekkil sa ngeen bàyyi. Balla Gaye gisuma mbër buy takk ngemb biir Sénégal bi ku koo xam ne nii di nga am, dinañ la am war a bëreeg yow, ma ciy am xel ñaar.
Moo benn xel ñaar wala benn crainte ci diggante ma Boy Niang?
Non, aw ma ci benn xel ñaar, parce que bil waaw, yooyu yëpp mooy li ma la wax, waxi mbër la. Balla Gaye liggéey nañ li ñu war a liggéey te ñu ngi ci une semaine lañ noppal, te boobu ba léegi ñu ngi ci. Boy Niang mooy xale, te la ma doon wax laay waxaat. Balla Gaye bi mu fi fekkee ay magam, ñëpp gis nañ Sénégal ni mu leen def, te nee nañ Boy Niang xale la te pare na. Waaw, su paree su Boy Niang moom, li ma leen mën a xamal laa wax, su arbitre sifflé mu bañ a léew benn 10 secondes, 30 secondes rek, ñëw bëri bëri bi, xeex xeex bi, làmb ji dina gaaw incha Allah.
Bu Boy Niang naree bëre Balla Gaye 2 5 minutes te tamit yëg nga ko. Waaw, lan la ca wax?
Waaw, di ko nuyu rek Père de Gaulle, di ko sant, di ko siyaar bu baax, di mag nag boo xam ne ni xëy na li tax mu wax ko moo ko xam, mais wax dëgg Yàlla ñun ñu ngi koy déglu bu baax, comme leen Balla Gaye di wax rek, de Gaulle da koo bëgg, te nit nag su la bëggee moo am droit di wax ci yow, nit su la bëggul du wax ci yow. Mais gis nga père moom, heure bu ñu ko dékkee micro, suñ ko waxee waxi Balla Gaye ak suñ ko waxul, day wax ci Balla Gaye.
Day gën a neex neex, gën a yomb a neex a daan ci mbir.
Waaw, dara, waaw, comme non, loolu duma ci débat. Xam nga lu tax? Waxi kilifa la. Xam nga ñun suñ papa Double Less dañoo yoroo si keppaaru père Balla ak père Double Less. Gis nga heure buñ ko musaan dékk si micro si doomu jàmbur yi, dégg nga ni muy waxee, da ciy wax ton bu rafet sax, comme doom ju mu jur. Looloo tax tey jii doo ci mën a wax quoi.
Daal du mënta nekk combat bu
Du mës a yomb. Tey jii làmb jooju lu mu laaj ñu def ko. Dama lay wax benn affaire de. Dañ ne tekk nag, ndax làmb jooju moo laajul communication, laajuñu dara, ndax xam nga lu tax? Boy Niang ak Balla Gaye, palmarès boolew leen, adversaire boolew leen, dara boolew leen. Xam nga lan moo leen boole? Riirug làmb. Boy Niang benn adversaire la mës a bokk ak Balla Gaye, muy Tapha Tine. Tapha Tine dafa ñëw, Balla Gaye daan ko, te gis nga bi mu bëreeg Boy Niang fa mu mujjee. Tey jii nag làmb moo baax si dañ koy may sens rek fi mu ne nii. Te dinañ ko wan ni may sens bi taxul ñu bàyyee. Tu bëre gi Balla Gaye wane yëpp, nañ teg seen archive ñoom ñaar, façon prise yi, façon bëre bi, nañ teg yu Boy Niang, teg yu Balla Gaye, xool ba xam benn la. Ñaata ndaanaan la Balla Gaye daan? Bari na, kenn mënu ko compter. Ñi fi nekk doon dégg daal yëpp, Balla Gaye da leen daan. Waaw, sunu mag ju baax jooju ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Balla Gaye 2 Lamine, da nga gis ñu ne yaay entraîneur Balla Gaye numéro 2, da nga wóolu bëri Balla Gaye numéro 2. Ndax Balla Gaye 2 ak Jàppul ngemb.
Gris Bordeaux, est-ce que jàpp na ngembam? Boy Niang moo dul jàpp ngemb, Balla Gaye du jàpp ngemb. Boy Niang ci bëre loxo la ñuy bëreeg moom, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Waaye moom ñëpp xam nañ ko moom.
Mais xeex bi ñuy ndamee Boy Niang, ndax Balla Gaye 2 dama gis ne carrière am Ñi ñaan ay xeexkat yëpp, Balla Gaye dina leen duma.
Waa jeex na, wax nga ko. Ñiñ fi taxaw bàkkee xeex yëpp, gis nga fi ñu mujjee ak Balla Gaye.
Mais ndax ñooñu ak Boy Niang benn lañ?
Ay Fadam, yàlla na Yàlla def jàmm le 1er janvier ba ñun ñëpp génn, ma dem toogi 16 bële, entraîneur am grand seex dem toog nële, ñu seetaan Balla Gaye ak Boy Niang, ñu xool ba xam tey jii lu wànnent di mujjee ak moroom. Ñu ngi ñaan incha Allahu rabbi le 1er janvier yàlla nañ suñu borom ànd ak ñun, may ñu ndam bu sedd guy, ndax ñun dañoo bokk ci làmb, ñooy neexal làmb. La ma doon wax Sénégal, dee leen ñaanal Balla Gaye muy daal, ndax gis ngeen ba mu bëree làmb yënguwaat na ba yéen reporters yi sax xam nañ ko.
Mais démb dama dëkk benn micro, benn live ma doon def, benn sëriñ dugg ci ne dafa gisaat Balla Gaye de nekkaat roi des arènes, muy Mara Niass. Loolu bu ngeen ko déggee, lan la lay def yow?
Waa dara, man duma la nëbb, man luñ mënti wax rek xam nga lan laa gëm. Waxi sëriñ ak yëpp dëgg la, ñu ngi ñaan yàlla na ko Yàlla def, mais liggéey laa gëm, entraînement bu wóor bu wow koŋ, te ñu ngi ci. Làmb ji boo Boy Niang Balla Gaye, ku ko teg ci sëriñ yaa ngi nax sa bopp. Fañ ko teg du foofu.
Lamine, loo bëgg wax noonu, Lamine?
Non, wax laa wax Fadam, billaay wallaay, dama ne koon combat bi dama ne woon du ma ci communiquer tant que daanuñu ba pare, mais xëy na buur ak yow xëy na mënul ñàkk ma wax.
Mais dama gis ne
Mais incha Allahu rabbi le premier yàggatul.
Mais dama gis ne dégg naa Boy Niang.
3 points yi day ñëw Géejawaay.
Dégg naa ne Boy Niang ak waa këram ñu ngi dem ci dëkk yi gën a sori ci Sénégal, te am na ay vidéo yi ñu jot gis ne Boy Niang moom ci dëkk yi sori. Loolu bu ngeen ko gisee, gis ne Boy Niang, da ngeen yaakaar ne fan la Boy Niang teg combat bi?
Waa ñun dañoo ami mbokk nag, dañoo ami mbokki la, mu ngay dugg ba dugg fu mu warta dugg. Est-ce que su ma la xee benn affaire di nga ko gëm?
Waaw.
Boy Niang mu ngi suñu biir kër.
Non, ñemewoo loolu la.
Foofu laa yem Fadam. Boy Niang dina dugg ba dugg fu mu warta dugg, te mu ngi suñu biir kër fi mu ne nii. Nay dem rek, làmb ji du foofu, déggoo man la, làmb ji fi mu ko teg du foofu.
Boy Niang daa dugg ba dugg kër Balla Gaye numéro 2.
Déggoo li ma la, làmb ji fi mu ko teg du foofu, te le premier incha Allahu rabbi la koy xam. Mënuñoo jàpp ci gàllaaj, mënuñoo yëngal ci lenn, ndax lu mu bon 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 ñun mbëru askan bi la, ñëpp ay ñaan Balla Gaye, ñëpp ko bëgg. Su jugee rek ñëpp jug, sëriñ si sax dañuy jug di ñaan ndax seen liggéey dox, ndax faaw Balla Gaye di daan, ndax liggéey sëriñ siy dox, ndax yeneen adversaire am ya mu amaat dañuy dem di yaakaar lépp sëriñ la.
Mais ndax Balla Gaye ni mu jëlandoo ñaari adversaire biir Pikine, Eumeu Sène ak Boy Niang, ndax loolu du diis, Lamine?
Pour le moment man jàpp naa ne benn adversaire lañ amagum muy Boy Niang, comme na ma doon wax bi ñuy waajal Gris Bordeaux, suñ si paree beneen bu ñuy wax rek moom lañ see wax. Mais maa ngi ñaan si kàttanu suñu borom, si barke Seydina Mohamed, yàlla na Yàlla ànd ak ñun le premier.
Mais ban
3 points yi day ñëw Géejawaay, ndax Géejawaay
ngay lancé Géejawaay ak waa Pikine ak Boy Niang bi nga xam ne ni moo war a dajeek Balla Gaye numéro 2?
Pour wax leen ne làmb kaf ak ree la, dëgg la gaa, mais ku daanu rus. Mais nañu xam ne fair play la rek. Victoire bi génnul Sénégal, Géejawaay la yem, demul fenn. Nañ xam ne Géejawaay ak Pikine benn la. Comme te suñu borom gëm naa ne am naa yaakaar, am naa yaqin, liñ nekk nii lañ jàppoo woon bee suñ ko jàppoo waatoon 3 points yi dina ñëwaat incha Allahu rabbi, te Yàlla baax na. Làmb.
Mën nañoo xaar Balla Gaye 2 mu dellu soit ci école ba ak ànd ak xale yi comme ni ko daan defee?
Non, Balla Gaye ngi waat ànd ak ay xale yi, ñu ngi ànd di hivernalu tey. Xanaa xamoo lii am sax moo tax tey dew ma, mais ñu ngi entraîné. Ñu ngi entraîné bu baax, lépp lu ko war mu ngi koy def, lépp lu ñu war ñu ngi koy def. Combat bi dafa laaj bii paa xoolal bee paa lan la ñu waxoon, dañoo entraîné si ngor ak sutura. Bii dinañ ko gën a yokkaat, suñ ko defoon deux dañ koy yokk quatre, dinañ ko entraîné si ngor si sutura.